Ibou, ñu dem fële ca Soudan, ab mobilisation bu njëkk ginnaaw ba jëwriñ bu njëkk bi tekkee nombol tànkam keroog.
Waaw soxna Naata, ñu nemeeku woon kër démb nag fépp ci biir réew mi, ñu ne ay junni junni nit ñoo dajaloo rek ngir naqarlu li nga xamante ne loolee la ñuy dund jamono ji. Ñu ne nag gis nañ ne gannaaw ba premier ministre bi di Abdallah Hamdok démissionné dimanche bi ñu génne, am na nag coow lu bëri lu fa juddu, ndax askan wa ñoom li ñu bëgg jamono ji mooy ñu delloo nguur gi wala sax pouvoir bi ñi nga xamante ne ñooy civil yi, te tamit ñu tas li nga xamante ne mooy conseil de souveraineté bi nga xamante ne chef bu armée bi di général Abdel Fattah al-Burhan moo ko jiite jamono ji. Ñu dem ba ca Côte d'Ivoire, wax rek ci tabub ivoirien bi di Amon Tano. Moom nag la ñu tànn ngir mu jiite conseil de l'entente. Moom nag mu wutu fa rek Patrick Kouamé ba fa nekkoon 2012 ak léegi. Ñu ne nag conseil de l'entente mu ngi yëngu rek ci lépp lu aju ci wàllu coopération politique ngir gunge bépp transition politique fii ci rawatina Afrique sowu jant. Moom tamit dina liggéey ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy waaye CEDEAO ci yëngu-yëngu bi. Ñu ne nag lépp lu aju ci wàllu médiation ak li ni mel tamit dinañ ci jox ay jéego. Ca République démocratique du Congo, kilifa bi di Vital Kamerhe te mu bokk ci kujje gi nag may nañ ko mu mën a dem bi ci réew faju ji. Loolu rek topp ci li nga xamante ne 6 fan ci weeru décembre bi ñu génne mayoon nañ ko liberté provisoire. Vital Kamerhe nag nekkoon directeur de cabinet bu président Félix Tshisekedi. Ñu ko doon topp rek ay luubal ba taxoon ñu daan ko. Kooke nag ci kàddu ki nga xamante ne mooy Billy Kalamba di secrétaire général de UNC, nee na nag jóge na réewam bàyyeeku ji dem fi nga xamante ne rek mooy biti réew ngir faju. Moom nag ci fàttali rek tëjoon nañ ko lu toll ci 13 at bu prison. Ca France moom, ancien ministre bi di Philippe Martin moom tamit dañ ko daan 2 weer kaso ak sursis. Jamono ji nag moo jiite woon président conseil départemental de Gers. Moom dañ ko daan ndax dañu jàpp ne rek lu toll ci 2002 jàpp 2013 dafa dagaloon ab salaire soxnaam si, te ñu gis ne rek loolu dëppowul ak li yoon digle, ba tax ñu ko doon toppee lépp lu aju ci wàllu luubal as xaalisu askan bi. Ba tax na rek jamono ji moom ñu ngi saytu ay mbiram rek ngir xool nees def ngir loole ñu mën ko dugalaat ci kees yi. Ñu jàpp ne rek atum 2021 bi lu ëpp ñi nga xamante ne ñoo traversé Royaume-Uni dugg fi nga xamante ne mooy Europe dafa yokku, ndax ba toll nañ ci 20,008 ñoo xam ne jot nañu dugg rek foofee ca Royaume-Uni. Ñu gis ne rek ci loolu am na sax ay jéye yoo xam ne jot nañ ko ci nemmeeku, ndax toll ci 36 ñàkk nañ ci seen bakkan. Bi ci mujj rek di bi amoon 24 fan ci weeru novembre bi du génne, te lu toll ci 20 nit doomu aadama ak juróom-ñaar gaañu woon ci. Soxna Naata, ñu jeexale ko football ak CAN 2001. Ñu ne nag ndàmpaay bi yokk nañ ko atum ren ji, mu yemook 30 édition bi ak ñett. Ñu ne nag ki jël ndam li dina am lu toll ci 2 milliards ak 600 million ak 92. Loolu rek li CAN 2021 la ñuy wax, Chérif, moom donte édition bi 2022 lay doon. Bu ko defee rek ñu gis ne am na yokkute bu baax a baax boo xam ne jot na ci am, ndaxte ñi nga xam ne ñooy demi-finalistes yi tamit ku ci nekk di nga am ñaari benn milliard ak lu tegal. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi dem ba quart de finale dinañ am lu toll ci 400 million ak 60 ci suñu xaalis, soxna Naata.
Est-ce que xaalis moom ku ko dégg kontaan gisoo ko ku nekk sa wet di siiñ du pour yow de, ndax doo joueur. Merci beaucoup Ibou Diouf.
Jërëjëf soxna Naata.
Léegi dañuy dalal madame Météo.